Tey dañu amoon ndaje ak laman yi nekk ci dëkk yi, ñu leen di tuddee chef de village. Te chef de village mooy ndaw la toggal nekkal njiitu réew mi, nekkal gouvernement bi, nekkal sous-préfet, nekkal maire ca dëkk ba muy jiite. Kon ñoom ñu am solo bu rëy rëy rëy, am mission bu mag a mag a mag. Tey ñu war leen a jox drapeau national, nga xam ne mooy mandarga réew mi, pour que ku ñëw ci dëkk bi mën a ràññee ka nekk borom dëkk ak ka nekkal borom dëkk. Mu nekk loo xam ne tawat la bu chef de village doon tawat ci ay diir, ñu saafara ko tey, jox leen it ay cachet, waaye tamit lépp lu jëm ci certificat de résidence, ndax dëkk ku fay yeewoo di fa fanaane, chef de village war na mën a seede ne yow mii kat ci dëkk bi nga dëkk. Kon loolu nekkoon loo xam ne chef de village tawat nañ ko lu yàgg, ñu saafara ko tey, ñu am ci mbégteel bu rëy rëy rëy. Ñaareelu poñ bi moo demoon ci wàllu aar kaaraange ci dëkk yi, ay infrastructure, ndax daa am ay dëkk yoo xam ne dañ fa tawat ay tuyau ndox yoo xam ne dañ ko daan toj. Loolu ñu waxtaanoon ci, jël ay matukaay pour que incha Allah fii ci Notto Diobass yëpp nekk yoo xam ne yu saafarawul. Tuyau yi nga xam ne ñooy traversé dëkk yi, muy tuyau waa SCO di jëli ndox mi forage ba fële ca Tassette di ko indi, te mu am ay samba ba yu fay jaar di ko toj dëkk yi. Chef du village jël nañu ay dogal tey pour taxawal li ñu naan brigade, maanaam ay ndaw yoo xam ne leen di jukki ci dëkk yi, ñuy def ay ronde pour aar loolu, ndax bés bu ñu ko tojee rek day indi tolof tolof ci dëkk yi. Kon loolu maa ngi ciy sant bu baax ba chef de village seen engagement ak seen pas-pas pour aar kaaraange. Mais au-delà de loolu, lépp luy infrastructure, ndax am na ñuy yàq infrastructure yoo xam ne de santé, ñi di yàq infrastructure. Donc loolu yëpp nekk na loo xam ne daal vraiment réunion bi am na solo te ñu liggéey ci ak ñoom, te maa ngi leen ci gërëm bu baax a baax di leen sant.